Coalition Diomaye Président bi nga xam ne si tey jii dañ doon amal janloo ko taskatu xibaar yi ngir nag ñoom itam defub taxaw seetlu ci 100 fan yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye ko nguuram daal nañ ko fi def. Foofee nag ci lañu daal di prox ndolo wax ni ci bànqaas yu mag yi, institution yi ci mel ni kon ay Conseil économique, social, environnemental wala sax au Conseil des collectivités territoriales ak yu mel noonu, ngir jëlee ko fi amagunu joojulee doole, faw nag ñu daal di jaar pencum ndayu réew ma, te loolee la leen koy may moo di ñu am fa majorité. Tax nag ñuy sàkku bu nu ca àggee ñu daal di leen di votel ba ñu dégg fa daali ci Assemblée nationale. Wax nañ itam ci fal yu mujj yi ba ci itam appel à candidature bi nga xam ni ñoo ko jibaloon. Ibrahima Diamé.
Ci benn film buy wone acte yu njëkk yi nga xamante ne moom la nguuru Bassirou Diomaye Faye def ci 100 fanam yu njëkk yi, la coalition Diomaye Président daal di tàmbale janook taskatu xibaaram bile ci teewaayu responsable yu bëri. Biñ leen laajee nag lu jëm ci wàllu promesse yi nga xamante ne defoon nañ ko dem surtout ci wàllu dissolution yenn institution yi yu mel ni HCCT ak Conseil économique et social, Aïda Mbodj di présidente coalition bi di xamle ne boo gisee defaguñ ko daa fekk ne amaguñu jumtukaay buñ ko mën a defee ndax amuñu majorité Assemblée nationale.
Comme li ma wax rek, les gens nous attendent sur cette dissolution. Or, nous n'avons pas encore les moyens de dissoudre. Donc, la prochaine fois, essayez de nous donner la majorité pour qu'on puisse effectivement rationaliser et dissoudre les institutions budgétaires. Tout ce qui, c'est-à-dire le retard.
Lu jëm nag ci wàllu nomination yu bëri yu ñuy lamlaame dem ci wàllu conseiller yi, muy présidence de la République wala primature, Aïda Mbodj ci jàpp ne conseiller yooyu le am nañ njëriñ bu baax.
Moi, je pense que les conseillers du Premier ministre ou les conseillers du président, mais les conseillers sont utiles. Chaque conseiller a son secteur et doit s'occuper de son secteur. Personne ne va plus se perdre.
Coalition Diomaye Président di rafetlu nag 100 fan yu njëkk yi nga xamante ne nguur gu bees gi def nañ ko ci boppu réew mi, di xamle ne itam ñu ngi xaar ñu tas lii di Assemblée nationale, am assemblée bu bees.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Ci boobule jotaay ci la kon Aminata Touré daal di prox ndolo ci wax nag li nga xam ni jamono ji dafa takkarnaase waat, mu di ndaw yi jël gaali looco yi mbëkk Italie biti réew. Mu ni nag lim leen di ñaax moo di ñu daal di koy dakkal ndax moomu la mbir nekkul mu baax. Wax na itam niñ dugale seen loxo ñoom ndaw yi ci faluk président Diomaye Faye, tax nag mu ni fala budd faw ñu daal leen di gestu. Aminata Touré ak Ibrahima Diamé.
Li nga xam ne moom laa bëgg a wax fii mooy wax ak suñu ndaw ñi. Defe naa ne artiste bi fi jóge sànq wane na ko. La jeunesse sénégalaise. Sans cette jeunesse sénégalaise, il n'y aurait pas eu de changement. Il faut le dire et le répéter. Vous êtes une jeunesse courageuse, une jeunesse qui a versé de son sang des filles, des jeunes garçons, mais également des adultes. Vos pères de vos pères, vos mères que nous sommes. Le Sénégalais a fait bloc pour ce changement-là. C'est pourquoi il faudra que vous restiez ici avec nous. Nous ne voulons plus de ces pirogues de la mort qui aujourd'hui sèment la désolation et la souffrance dans nos familles. Si vous vous êtes battus pour faire partir le régime, mais vous devez rester ici avec nous pour construire le pays. C'est le message, je crois, que Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Faye, vous a adressé. C'est le message que vous adresse son Premier ministre Ousmane Sonko en étant sur le terrain. Ses ministres, tous les jours, ils sèment l'espoir que vous devez récolter un jour ici avec nous.
Kaddu yi Aminata Touré. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci coowul suuf lu amee fële ca commune bu Sangalkam, ca cité Almadies 2. Foofee nag askan ma fa yeewoo ñoo ni promoteur bile di tamit ab homme d'affaires di Diop Sy moo fa daal di akimo pàkk bu yaato yaatu boo xam si nag ci ab contrat la. Loolu nag lañ doon amal janloog taskatu xibaar yi ne moomu leen mbir faaw ñu daal di koy dakkal. Ndeye Ndiaye Fall moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko Abdou Diouf Diagne.
Moo xam ku ko mën a signé ay kayitam, suñu yoon nekkul. Fu mu mën a amee kayitam, suñu yoon nekkul ci. Xam nga lu ñu ñor, suñuy espace kenn du ko borné te jëloo suñuy bakkan ba pare. Su ko jëlee pare nag, bu ko neexee borné, mais tant que ñuy noyyi ñun fii, borne du fi teg. Amuñ benn équipement, équipement yëpp jaay na ko. Moom dafa mel ni moom mooy sénégalais. Parce que yow mënoo ñëw nekk cité boo xamante ni nii on a 25 cités derrière nous ak trois villages yoo xamante ni ñun ñëpp ci ñun lañ bootu. 2018 laa def jàkkaarloo, ku ko seetaanul Sénégal bariwul. Mu dugg en direct moom Diop Sy ni plan bi ma yor man mën na cee génn six plans. Gis nga, xam nga wax dëgg, Diop Sy dafa jubadi, jubadi gi mu nekk moo waral.
A jeex ak nooteel gi muy noot nit ñi. Du Yàlla, du yonent, bu du xabaan, nit kese la. Fii ay doomu aadama ñoo fi yeewoo. Yéexu ñoo jóg depuis que ñu yëg ko ba léegi, ñu ngi ci combat bi. Bu ñu yéexoon ba léegi, bu fekkoon ne dañoo braser les droits, kon heure bi fii tabax nañ ko yàgg na. Te parce que dañuy xeex moo tax ñi mewuñ fee taxaw pour borner ko. Plan d'action bi mooy li ñuy def nii di xeex ak moom. Lu mu bax rek danañ ko naan. Diop Sy du fi teg borne. Moo tax ñuy interpeller état bi ak secrétaire général des impôts et domaines pour ñu résilier contrat Diop Sy Almadies 2 te ñëw def fi audit. Audit la war a ñëw def ko fi, xool li fi Diop Sy jël lépp. Parce que ñoom ñi ngi ak plan yi, ñun ñi ngi ak plan yi. Comme nag ñun li ñu yor baaxul, loolu moo xam. Mais fii du fi teg borne. 50 parcelles nee na jël na ko, moom moo ko wax ci télé TFM, ñëpp di ko dégg. Mu ni jël na 50 parcelles ba fa bureau ba demee di négocier, mu ni moom bu ñu ko joxee faneen tàgga xol ba mu bàyyi ñoog bii. Gis nga, Diop Sy dafa yabaate.
Diop Sy ubbil nañ ko suñuy antenne saa su bëggee addu. Matar Samb, suba la examen BFM bi. Ñuy fàttali ndongo yi li nga xam si moom la kilifa yi jël ne dogal ne bu fa kenn àndaale téléphone portable. Baccalauréat bi moom daal dinay jàll fële ca Matam nag, jéego yu am solo moo fa daal di am, ndax nag gannaaw Dakar ñoo ci topp. Waaye terewul ba fii dañu am jafe-jafe ci wàllu jàngalekat, ndax ñu baree bari ci ñuy jàngale bëgguñu utali boobule gox. Tax nag kilifa yore njàng mi foofee di ko xultu. Ali Bandel Ñang.
Limu jàngalekat yi bawoo ci diwaan bile soxaloon na lool ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu njàng ak njàngale fii ci diwaanu Matam. Mu di ay ñàkkum jàngalekat bi nga xamante ni doonte fës na lool, waaye académie bu diwaanu Matam performance bu rëy la ñu génnee ci baccalauréat bi. Mbay Babou mooy inspecteur d'académie bu Matam.
Xëy na dañu am déficit nag la ñuy utiliser. Loolu tamit mën nañ ni jàngalekat yi fi nekk tamit, beneen avantage bi ñu am mooy ay jeunes lañu. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, ndax bu ñu defee résultat nii, kon maa ngi profité pour sant leen, gërëm leen, ndax chaque année dañuy reconduire le dispositif et dañuy gis ni am résultat. Loolu mooy wane ni ñoom tamit am nañu engagement, am nañu détermination, def nañu seen fulla, def nañu seen fayda. Léegi nag déficit boobu lan moo koy combler? Mooy dañuy xool discipline yi nga xam ne vraiment mënuñ ci am dotation ci année bi, ñu xool ci proviseurs yi ñan ñoo am spécialité yooyu ñu jàngal.
Bi lépp jeexee, région de Matam moo jël ndam li ci bac public bi, nekk itam ñaareelu place bi ci gannaaw région bu Dakar. Ba tax ñu laaj ki nga xamante ni moo jiite wàllu njàng ak njàngale ci diwaan bi li nga xamante ni noonu la dawalee yëf yi.
Dañu wax ne sujet bi ñuy jox suñu xale yi na méngoo ak sujet bi ñu leen di jox examen, de sorte que bu ñu demee examen du ñu am problème adaptation. Dañuy xam lii genre sujet bi wala bu ko gën a jafe sax, boo xool yenn saa yi moom lañ leen di jox.
Résultat yi la nag, anam bi nga xamante ni noonu la ñu ŋànkee njàng mi ak njàngale mi ci diwaanu Matam, lu ko jëlee ci élémentaire bi, moyen bi ba ci secondaire bi, daanaka fépp itam noonu lañ ko amalee. Ba tax li nga xamante ni moo di épreuve BFEM yi tàmbali ci altine ji, yaakaar gu rëy lool judd ci bopp ndongo yi ak seen ay wayjur. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ci njàng mi la ñuy des ba tey ak bile yoon xultuy secrétaire général syndicat de l'éducation nationale di Sénat, nga xam ne nag lu aju ci corriger examen yi, nee nan dañ caa gis xaaj ak seen bu baax a baax. Te itam nag ñoom dañ leen di bàyyi ci lu bare bari. Tax nag ñuy yëglu ne dàquñu benn yoon nag daal di wan ginnaaw yooyu les examen ci bu nu ca yeggatee. Mor Khoudia Fall moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Dafa am nag loo xam ni dafa xew, muy injustice boo xam ni jàngalekat yi nekk ci élémentaire bi, ñu naan leen instituteur, dañ koy subir. Ndax ku ne xam na ni ndongo yi bu ñu jàngee ba at mi jeex, dañ leen war a xayma, dañoo war a dem ci seeni examen. Examen boobu nag muy CFE, moom mooy benn examen boo xam ne dafa nekk double correction, maanaam dañ koy corriger ñaari yoon, ñaar ñoo xam ni bokkuñu ñoo koy corriger. Mais bu loolu amee, dañuy gis ni jàngalekat bi dina corriger 160 copies, te boolewuñ ci litige bi, ndax litige moom mooy bu ku nekk corriger ci ñoom ñaar, après ñoom ñaar dañuy wéet, bu fekkee am na ay différence ci notes yi, ñu corriger waat copie yi. Loolu kenn boolewu ko ci, mais copie rek yi nga xam ne ñoom corriger nañ ko, c'est 160. Voilà. Mais ci cappaandaw ga lan lañ gis? Buñ lay fay, dañ lay fay 80 copies. Ñu ne nag loolu injustice la, wax dëgg Yàlla, boddi ak beddi jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci élémentaire yi. Moo tax ñuy ñaawlu loolu, di wax monsieur le ministre de l'éducation nationale, di ko interpeller ci cas bii, di ko wax ni na corriger injustice bi nu mu gën a gaawee, ndax suñuy naataangoo yi nekk ci BFEM bi ak bac bi, bu ñuy corriger dañ leen di fay par copie, fay leen par journée. Voilà. Léegi nag noonu ñu koy defee traitement bi nga xam ne moom la ñuy defal suñu mbokku professeurs yi te ñu mérité ko loolu, loolu la ñuy xaar ñu def ko ci suñu mbokku jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école élémentaire yi, ñu naan leen instituteurs yi. Léegi nag lenn moo ci am: ñun syndicat bii di Sénat, ñu ngi xaar état bi régler problème boobu ci nu mu gën a gaawee, maanaam fay première correction, Fay deuxième correction. Su fekkee mënu ko, ñu éliminer purement et simplement double correction bi comme niñ ko defee woon ci bac bi. Su loolu yëpp amul nag, ñi ngi waaj di xaar correction yi nga xam ne moom mooy ñëw année prochaine. Su boobaa buñ ko corrigé wul, dinañ ko boycotter, kenn du ci dem.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci juróomeelu édition du salon bu jëm ci gaz ak pétrole liquéfié GPL, te ñu duppee ko West Africa LPG Expo, nga xam ne nag fii nii ci réewum Sénégal lañ ko amalee ni ki ren ji. Ñu seen xel màcc jëm ci wàllu pétrole ak gaz, doon fi amalub lël. Sabab nag di réew mi ak ni mu amee wàllu woowe, waaye itam gaz ak ni ko fi mën a gën a yaxamale, rawatina ci Afrique sow jant. Philippe Ba Kumba Faye moom mooy chef unité bu GS Petrogaz, ñu teewluy kàddoom.
Xam ngeen ne fi ñu nekk fii, suñu réew Sénégal dafa toll foo xam ne dañoo am ay découverte pétrolière et gazière. Donc dañoo am gaz ak pétrole ci suñu biir suuf. Booba ba tey nag, suñu autorité, suñu kilifa ñoo ngi def lépp lu ñu mën ndax mën a def exploitation boo xam ne moo gën ci ñun. Ndax suñu ndey charte réew moo ne alal bi nekk ci suuf si, suñu ressources naturelles yi, askan wee ko moom. Te loolu ci loolu la ñëpp di dox, ci loolu la autorité di dox. Ba tax na tey Sénégal daal di cueillir benn ndaje, benn lël boo xam ne dañuy wax ci mbirum gaz. Boo déggee gaz, ñoo ngi koy woowee ci français GPL, waaye ci gàttal rek moom mooy gaz bi ñuy toggee. Te gaz bi ñuy toggee, xam ngeen ne buñ demee dëkku àll yi, ñu bëri tey matt la ñuy toggee, wala ñuy toggee këriñ, wala ñuy toggee yeneen xeetu énergie yoo xam ne daanaka mën na am njeexital ci alam gi. Moo tax ñu organiser bii ndaje, bokk kook ay entreprise yu jóge fépp ci àdduna si. Ñooñu nga xam ne dañoo am ay xam-xam, dañoo am xarañte ci mbirum gaz, naka lañ koy utiliser, naka la ñuy def ba mu mën a remplacer yeneen xeetu type d'énergie yi ñuy jëfandikoo ci kaw gi, ba nga xam ne àll bi, alam bi, ñu mën ko préserver, ñu mën a utiliser, ñëpp mën a bokk utiliser li ñuy wooyee gaz butane, mooy GPL. Jigéen wala góor boo xam ne moo ngi ci biir waañam di togge mat, xam nga ne waañ bi day am saxaar, te loolu yëpp mën na am njeexital ci wér-gu-yaram. Donc avant ñuy egg ci saxanal poos ak yembal gafaka ak yooyu, dañuy dem déjà ci li mu mën a def gaz butane, li mu mën a def ci suñu wér-gu-yaram.
Vacances agricoles yi daal nañ koy lancé fële ca Roff, nekkee kon ca commune bu Malicounda. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi porox ndollu nag ci boobule jotaay ngir ñaax ñi le di ndaw ñi ñu gën a dugal seen loxo ci mbay mi. Su ko defee nag, seen bëgg-bëgg jëm ci autosuffisance alimentaire bi ñu daal di cay mën a yegg. Mabouba Diagne moom mooy ministre agriculture, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Li taxoon suñu vacances agricoles yi jóg, nan la ministère de l' agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage lëkkaloo ak sama naataango ministre de la jeunesse, en collaboration ak jeunesse bi, pour dem géolocaliser parcelle bépp boo xam ne nii dans les 557 communes war nañ faa mën a bay ak lañ fay bay. Te loolu daf ñuy permettre ñu mën a def planification, parce que suñu xamee sur les 554 communes du Sénégal, ku ci nekk besoin ba nga soxla, ministre du commerce mën nañu ko jox. Moom mooy les besoins nationaux, moo xam ne ci lujum la, moo xam ne ci dëwlin la, moo xam ne ci gerte la, moo xam ci ñebe la, moo xam ci soow la ak carotte, nawe. Loolu suñ ko xamee dana mën a tax ministre de l'agriculture ak ministre du commerce def seen planification. Donc géolocalisation boobu moom ci objectif yi gën a important ci vacances agricoles yi la. Deuxièmement, moom mooy santé des sols. Ni wér-gi-yaram war a amee ci nit, noonu la wér-gi-yaram war a amee ci sol bi, ci suuf si, pour gàncax gi mën a naat. Loolu moo tax ci objectif yi dañuy laaj xale yi. Au passage, maa ngi remercier son excellence président de la République ak premier ministre bi, parce que 120 milliards lañ ma jàppalee pour ma jàppalee monde paysan bi ak éleveurs yi. Te soo xoolee ci engrais bi ak ci semence bi, yokk nañ ci yokk bu am solo. Son excellence président de la République ak premier ministre bi, ñoom mbay bi lu leen soxal te def nañ ko priorité. Maa ngi leen remercier.
Ñu daaneele xibaar yi pàcc bu njëkk bi ca Amérique ak njiitu réewum États-Unis di Joe Biden. Nee na nag moom nekkatul candidat, dellu na ci ginnaaw ci élection présidentielle yi nga xam ni weeru novembre lañ ko fa war a amal. Xibaar bi mu daal di koy jaarale ci compte X am. Moom Joe Biden nag nee na ki nga xam si moo di vice présidentam di Kamala Harris lay daal di jàppale ci yooyu lay élection. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci gënoon a fës bokk na ci kon waa Jomaay président yi doon amal janlook taskatu xibaar yi ak seen xalaat jëm nag ci bànqaas yu kawe yi fi nekk ngir jëlee ko fi faw ñu daal di dégg daal di ca pencum ndayu réew ma. Tax nag ñu cay tàllal loxo ñi buñ càggee ñu voté leen. Aminata Touré mi ñaax ndaw ñi kon ñu daal di toog fii te bàyyi gaali loo ci nga xam ni dañ koy jël ba ci coowul suuf la am ca cité Almadies 2. Loole lépp kon waxtaan nañ ko ci bile jotaayu xibaar.
Yam fi mbokk yi, gërëm bu baax Matar Samb mi nekkoon ci machine bi, farewoon itam ca digital ba, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi, réalisation Mohamed Diop mooy ñëw 21h30 jox leen xibaar yi ci kàllaamay français. Léegi-léegi sport weekend ak Pape Malick Diaw, jàngeen jëf.
Jaajëfal ko bu baax moom Serigne Saliou Seck ci yooyee xibaar. Gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci tàggat yaram, sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Sport weekend ñu koy tàmbale ak événement bi am ni ki tey foofee ca arène nationale ak làmb ji doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Moom Balla Gaye daal di am ndam ci kaw géant du Baol, comme ni ñu koy waxee. Dellu si ak ki nga xamee ni moom moo di Malick Thiandoum ci condition du direct.
19h54 minutes. Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Balla Gaye jiital tànku càmmoñ te la léegi benn uppercut, mais jàpp Balla moo gën a baax pour l'instant.
Balla ngi door, ñi ngi xeex.
Tapha kor na ko, Balla kor na ko.
Ñi ngi
xeex, ñi ngi xeex. Balla Gaye daan na ko, Balla Gaye daan na Tapha Tine. Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 daan na Tapha Tine.
Daan na Tapha Tine, da ko caxabal, wéeru ko, mu daanoo wet. Balla Gaye 2, deux victoires sur Tapha Tine. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, a triomphé une deuxième fois devant Tapha Tine. Il l'a battu, door na ko, dominé na ko, yóbbu na ko ardo, taxabal na ko, daan na ko. Balla Gaye est meilleur que Tapha Tine.
Mu doonoon Malick Thiandoum kon ci condition du direct yooyee, gannaaw Balla Gaye ndam li mu am ci kaw ki nga xamee ni moom moo di Tapha Tine. Ba combat ba jeexee, ki nga xamee ni moom moo di Aziz Ndiaye, jege loolu wala boog sës rëkk kii di Balla Gaye 2, daal dinay dellu si itam ci avenir u Lion de Guédiawaye, comme ni ñu koy waxee, comme gannaaw ba nga xamee ni jamono ji moom moo yëkkati kon lii di empereur des arènes. Moom mi la nag kon kii nga xamee ni moom moo di Aziz Ndiaye daal di annoncé ni nu mu gàtt gàtt fii ak semaine dañu ko jàppal beneen combat boo xam ne mënees nañu ko tënk ci weeru novembre wala décembre. Ñu teewlu ko moom Aziz Ndiaye.
Balla Gaye dina am combat dans une semaine, dina am un grand combat. Balla Gaye compétiteur la. Balla Gaye dina am combat ci lu dul yàgg dara. Balla Gaye, c'est un compétiteur. Dama waxoon ni Balla Gaye dafay liggéey, te kuy liggéey amul jot. Dans une semaine il va reprendre ses entraînements, delluwaat INSEPS de Paris, préparer son prochain combat en décembre ou janvier. Balla Gaye dootul génn INSEPS, day delluwaat préparer ji un autre combat bientôt. Balla Gaye mën na bëre novembre comme mën na bëre décembre.
Mu nekkoon Aziz Ndiaye kon ci ndam loolee Balla Gaye daal di am ci kaw Tapha Tine ak itam combat bu mu koy waajal ci weeru novembre bi ñu jëm. Bu loolu weesoo, ñu wax ci football championnat local. Sonacos, comme ni ñu ko xamee, daal dinay amal coppite ci baam gannaaw ba nga xamee ne Sidath Sarr daal dina fay jóge wutali ji kii di Tëngéej FC. Ba tax na jamono ji doomu Jurbel sax la ñu daal di dénk lii di équipe bi, di Sassi Ndaw, moom mi technicien boo xam ne jege woon na loolu équipe bi ba tax sax amoon fa ay responsabilité. Moom li nag gannaaw bañ ko defee léegi kii di entraîneur principal daal dina yëkkati ay kàddu, xaarandi itam Jurbel waa yi ñu ñëw jàppale leen bu baax a baax ci saison bii di ñëw. Moom Sassi Ndaw, ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Sant ñi nga xam ne ñëpp mooy bureau bi, ñi nga xam ne vraiment loolu ñu jox ma équipe bi, te di ñaan Yàlla nag, Yàlla ma ñu sutural ñu ñëpp ñu fekkee ko tal ko. Équipe bi dama dem bu nekk équipe bu rëy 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 ci biir Sénégal, lu am maanaa la ci li ma joxe équipe bi, ndaxte bu leen fàtte ne équipe bi kat, équipe bi yàgg na, Sonacos yàgg na, 77 la woon yaakaar na. Championnat bi Sénégal bi nag du championnat bu ndaw de, ay ponkalam équipe ñoo fi nekk. Waaye man ci ma jëm bopp, gannaaw ba ma rafet loolu li ñu ma teg ci boppu équipe bi, maa ngi koy song nag ak xel mu dal, parce que depuis 2000 bu léegi maa ngi ci équipe bi, xam naa équipe bu baax. Ñu ngi waajal suñu saison bi, di ko waajal ak xel mu dal, waaye nag ak xel muy nàcc. Man rek fi ma jëm ragal ma fa, wax dëgg Yàlla. Xanaa kañ di ñaan rek waa Njaareem ñu gën a jege seen équipe, may ñu nag, ah wax dëgg Yàlla, tuuti temps boo xam ne dinañ mën a defaraat ba mën a song compétition bi ak xel mu dal. Ndax nag soo amee link diggante équipe bi ak waa dëkk bi rek, suñu liggéey dina yomb. Lancer un appel Diourbel waa yëpp, góor ak jigéen ak kum ci mën, sportif yi fu mu mën a nekk, ñuy jàppale, xam ne ñun nekkuñu fi pour coobare, mais dañ fi nekk pour liggéeyal waa Njaareem, pour liggéeyal pour que Sonacos nekk ci ñoom waxtal ba nekk ci kaw, loolu lañ bëgg.
Sassi Ndaw moom mi entraîneur Sonacos kon ci saison bii di ñëm ci football saison 2024 2025. Football la ñuy waxtaane ba tey, waaye bi la yoon ci plage di beach soccer. Ki nga xamee ni moom moo di Sénégal amal na manche bu njëkk ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nar a amal ci atum 2024 bi le foofee ca Égypte. Ba tax na ci manche aller éliminatoire yooyu, Sénégal daal dinay daan Guinée moom mu fekk ci foofee sa Conakry 9 bal ci 3, maanaam li di 6 poñ moo dox seen diggante. Gannaaw boobule match nag, ki nga xamee ne moom moo di Ngalla Sylla ci conférence de presse d'après match dellu si waat na ci bi la jogante, rafetlu bu baax a baax taxawu guinéen yi, rawatina seen équipe bi ci wàllum.